Keatum.
Mareta.
Fatou Kiné Diop, madame Keita, 34, dëkk Géejawaay, màggee ci kër gu ñëpp di moodu moodu, moom mu taamu des fii tekkee Sénégal, jaar si lu bari waaye taxul mu xaadi. Atum 2015 ci la daj mbootu jaay ci internet. Foofu la jaaree taxawal e-tontine. Xam-xamam màcc lool ci wàllum graphisme, xaraleem ci lu bari tax ba waa ji hip hop far ko ngir jiite seen communication ci l'internet. Tax na itam mu yëngu ci régie, togg Festa 2H ak yeneen. Fan yi wees moom moo yenu ndam li ci ñaareelu place ci prix Linguère Digital Challenge bi Orange taxawaloon, ba tax ñu jox ko prix de la femme citoyenne.
Fatou Kiné, mën nga ñoo xamal sa jaar-jaar?
Waaw, man nag sama jaar-jaar mooy dama am diplôme graphisme, toog lu yàgg awma liggéey, ma dem entreprendre ci élevage de poulet. Ma def ko lu mat ay 2 ans, 3 ans, mais comme dama ci amoon échec bu mujj bi, ma dem jaay ay fëgg jaay. Jóge foofu di def ay petit commerce ba ci kanam ma mu tombeek ñu am benn centre bu tudd Guédiawaye Hip Hop. Ma dem foofu gérer fa communication digitale bi ba ci ba ma bi ma jógee foofu, ma dem commencé ci couture ba bi ma yegsi ci e-tontine.
Waxoon nga fi laaj na def nit entrepreneur bu mag. Fan la gis-gis gu am solo boobu noonu jóge?
Waaw, boo xoolee ci sama jaar-jaar, maa ngi lay wax ne jóge naa ci graphisme dem ci élevage de poulet, jóge foofu dem ci friperie. Mais loolu yëpp booy xool foo ci jóge rek day am échec boo fay def boo xam ne booy demaat ci beneen tamit, échec boobu dootoo ci delluwaat. Moo tax ma wax ci gis-gis boobu.
Ban wàll la mbootaay bii di Guédiawaye Hip Hop def ci sa jaar-jaar?
Waaw, Guédiawaye Hip Hop nag école la bu am solo ci sama jaar-jaar, ndax ay nit yoo xamante ne bokkuñu fu ñu jóge, ñu ñëw daje ci centre boobu, mu gën a dëggal nag ci sama gëm-gëm. Ñoom ñoo gën a def confiance ci man. Ba pare ñu xool ne man xarala yu bees yi dafa nekkoon loo xam ne daf ma soxal, ñu jël ma dénk ma communication digitale ci centre boobu.
Yaa taxawal mbootaay bii di e-tontine. Lan mooy e-tontine?
E-tontine, comme ni nga koy déggee, tontine mooy natt comme yi ñuy def ci Sénégal ak ci Afrique, waaye yooyu bii dafa xaw a wute, ndax bii nekkul ne xaalis lañ lay jox, mais matériel ngay teggi ba pare ñu méngale ko ak jamono, boole ko ak internet.
Lan la jigéen war a mën a def ba mën a sabab développement socio-économique ci réew?
Waaw, jigéen ñi nag ci ni ñu mën a def, ñoom ñu ngi ci waar wi depuis bu yàgg, waaye li ñu war a yokk mooy ñu bañ di liggéey ba pare di ko yàq. Ñu nekk ci priorité ba pare, comme mbooloo mooy doole, ñu booloo ba pare di jàppalante nag.
Jaajëf Fatou Kiné Diop.
Jërëjëf.
L'Agence italienne pour la coopération au développement moo leen doon may seen émission Foo jëm.